Spécial. Li ko waral itam, yaakaar naa ni ci kanam di ngeen ko xam lu tax ñu fas yéene ànd ak yéen ci entretien spécial, muy édition spéciale daanaka, boo xam ni dañ ci fas yéene ànd ak nit koo xam ni ràññee nañu xalaatam, xeltoom ci wàllu politique. Mu nekk koo xam ni itam ay la yéwén lu bari li ñuy dund tey, lu ci ëpp waxoon na ko. Loolu nag dafay jaadu itam ñu déglu ko, la mu doon wax, fan la ko teg, ak li ci suñu kanam itam lan la ci gis. Loolu bokk na ci li nga xam ni tax na ñu bëgg a dalal tey gan gi di Cheikh Yérim Seck. Bala ñuy ñëw nag ci moom, ñu baalu àq askanu Sénégal yépp. Dañu génn ci Tabaski, mu nekk bis boo xam ni yaakaar naa ni boo rendee xar ba pare, li ci des rek mooy baalonte àq. Baalonte àq boobu nag, ci at mi yëpp sax mënu cee ñàkk, ndax tooñ gi at mi yëpp da ciy am, waaye dafa gën a fëse ci bis bi nga xam ni mooy Tabaski. Ñu génn ci nag, tey nekk occasion bi nga xam ni am nañ ko, kon du ñu def lu dul di sàkku ci askan wi ñu baal ñu, baal nañu leen. Di ñaan itam réew mi, ndax ñun ñëpp ko bokk, Yàlla gën fi def xéewal, def fi jàmm. Yàlla mën na ko, Yàlla nañ ko suñu Borom defal. Li tax ñuy baalu àq nag mooy ñun suñu métier dafa xaw a doy waar, parce que ci jamono ji daanaka ñi ngi ci salon yu bëri, ñi ngi ci grand place yu bëri, ñi ngi ci place yu bëri, te kenn invité wuñ fa sax en général. Donc nag te léeg-léeg itam nga yëkkatee kàddu noo xam ni neneen lañ koy déggee wala neneen lañ koy gisee, fekk sax amaana demeewul noonu. Yooyu yëpp dafay tax rëcc-rëcc yooyu di tax ñuy jéggulu téléspectateur u Télévision Futurs Médias. Baalu àq bi nag ñu yaatal ko, njëkkee ko ci kër gi nga xam ni fi la ñuy ñëw. Loolu itam di leen baal àq, di leen baal àq, di ñaan Yàlla vraiment gën a dëgëral kër gi, gën ko samp. Bu ñu génnee ci loolu itam, xam ngeen ni émission bu mujj bi ñu ngi ko defoon ak le guide de la révolution pacifique di Serigne Modou Kara Mbacké. Ñu koy gërëm bu baax a baax. Gërëmoon nañ ko sax, mais gërëm gi dafa amul àpp, ndax wax dëgg Yàlla teraanga bi mu ñu defal dafa amul àpp. Déplacé wu ci kilifa, ñëw ci télévision bi, def fi émission bu durée 2 heures et quelques, ci âge am ak ci tolluwaayam. Loolu moom ñu ngi ko ci jaajëfal bu baax a baax a baax, di ko ci gërëm, di ko ci sant, di ko sant itam ci teraanga yi nga xam ni defal na ma ko, wax dëgg Yàlla, ci cadeau. Jox ma montre boo xam ni montre bu am solo la, teg ci ay lunettes. Loolu itam maa ngi ko ci gërëm bu baax a baax, di ko ci remercier. Bu loolu waaye soo itam, xam ngeen ni Serigne Cheikh Saliou Mbacké, mu nekk xalif général, mu nekk xalifa bu Serigne Saliou, dafa làqu. Loolu nag nekk perte bu rëy ci Sénégal, waaye nekk ko ci yoonu murit, ndax kenn la ci woon koo xam ni nekku ci ñaar. Wax dëgg Yàlla, sëñ Cheikh kenn la woon ci yoonu murit. Nitu Yàlla nag kenn du ko waxal lu la leerul, waaye dégg naa ñu ne Serigne Saliou Mbacké mi waajuram moo ko ni bàyyi rek laa la gën. Koo ni bàyyi rek laa la gën nag, Serigne Saliou wax la ko, yaakaar naa ni ñu dégg ni moom moo ko ko wax bokk. Waaw, loolu lu rëy la. Serigne Cheikh nekk koo xam ni wax naa ko ci benn vidéo, ci yoonu murit li mu ci war a def yëpp def na ko ci, ba defaale ñu ñun taalibe yi, ñun li ñu war a def. Fu gën a fës, gën a yaatu, jumaa la fa xalaat def ko fa, muy ci Almadi gii. Yaakaar naa ni yow sawet fa nga dëkk, Cheikh Yérim, xam nga li may wax bu baax a baax. Jumaa ji fa gën a mag, sama sëriñ Serigne Cheikh Saliou moo ko fa def. Loolu la def partout ci Sénégal. Li mu tabax jumaa ci Sénégal te jëggaaniwu ko fenn, yaakaar naa ni moom rek ko fi def. Mën nag ci addiya, addiya moom moo ci raw, moo ci mën. Kon nag ñi ngi ñaan Yàlla vraiment jëfam yu baax yooyu mu fekk ko fa ci wetu maamam Cheikh Ahmad Bamba, ci wetu waajuram Cheikh Saliou Mbacké. Yen bi mu fi bàyyi itam te yen ko sëñ Bass, mu attan ko. Yen bi mu fi bàyyi itam yen ko sëñ Xaadim Mbacké ak i rakkam, ñu attan ko. Loolu ñu ngi koy ñaan bu baax a baax sëriñ Cheikh Saliou Mbacké. Di ndokkeel itam sama mag, di suma patron Youssou Ndour, ndax moom itam am na ndam loo xam ni beneen ndam la sax ci ndam yi nga xam ni vraiment da koy am. Macha Allah, Yàlla na ko jikk. Ndax dafa am benn mbootaay gu ñuy wax confédération internationale bi ëmb auteurs yi ak créateurs yi ak compositeurs yi nekk ci Afrique, ci àddina bi. Mu jiite ko moom Youssou Ndour, nekk vice président bi. Lu toll ci daanaka 5 million créateurs ñoo ci bokk ci membre yi.
5 million ci ay membres. Loolu nag nekk loo xam ni itam ndamu Sénégal la, ndamu Afrique la, ndamu Super Étoile la. Loolu ñu ngi ko ci ndokkeel bu baax a baax moom Youssou Ndour, di ko ñaanal itam mu jikko te li ñuy xaar ci moom itam mu matale ko, te am nañ ci yaakaar bu baax a baax. Tey sama gan di Cheikh Yérim Seck, nekk bindkat, nekk journaliste, nekk analyste politique. Ñu koy gërëm itam ci wuy si bi nga xam ne wuy si nañu ko. Cheikh, maa ngi lay bàyyi nga nuyoo ak mbokku téléspectateurs yi gannaaw bi ma la nuyoo.
Pape, maa ngi lay fay, di nuyu ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi ñuy seetaan, di leen baalu àq, di leen baal àq. Li nga wax am na solo, ndax suñu métier dafa xaw a agressif. Ngay toog di dugg ci intimité nit, di dugg ci saalu nit, di tuju néegu nit, di wax li ngay wax. Am na ñu muy neex, am na ñu muy naqari. Métier bu jafe la. Bis bu ne aussi nga wax ci ñoo xam ni xëy na am ñu leen bëgg, ñoo xam ne nii boo waxee seen xol dina jax-jaxi. Donc bis bu ne dañuy tooñ. Donc ñu ngi jéggalu bu baax a baax. Beneen bi ci topp mooy maa ngi associé wu ci hommage bi nga defal sëñ Cheikh Saliou. Yàlla dafa def, yow xam nga, ma am kër fii ci cité Cheikh Amar, fii ci Mamel. Cité bi doon cité bu mel ni mu mel, sëñ bi defal ñu fa jumaa boo xam ni mucc na ay, jégg na dayoo. Initié faat beneen projet aussi, benn centre islamique bu mu fa doon tabax et cetera. Vraiment, yal na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Yal na ko Yàlla fay taxawaayam ci l'islam.
Amiin ya rabbal alamin.
Sëñ Modou Kara, voilà, seetaan naa seen émission. Dégg naa keroog mu ñëw plusieurs fois ci man ba am lu mu wax sax ni Yérim vraiment bu fekkee dafa bëgg ma fay ko. Non, non, sëñ bi, man doo ma fay. Dafa am lu ñu sumb man ak moom, loo xam ne ni moment bi ñu ko waroon def dafa fekk ma doon tukki. Waaye sëñ bi, comme fi nga ko waxee, vraiment maa ngi sa disposition pour ñu def ko. Affaire fay fay moom du ñu boole. Surtout que loo xam ne nii ci lislaam la jëm ak ci defar àdduna, loolu moom duma ci fayeeku. Keroog aussi seetaan naa seen émission, vraiment mu wax ay wax yu am solo, jëmale ko surtout ci révolution pacifique, maanaam ci wàllu jàmm. Pourquoi loolu am solo, waxu jàmm? Par exemple tey moment bi may wax nii, li ëpp solo ci Sénégal fi ñu taxaw nii pour man du lekk du naan, mooy jàmm. Ndax fi réew mi taxawee la tey ak situation bi nga xam ne moom la ñuy dund, te muy situation boo xam ni mën naa jàpp ni xëy na ñaari yoon la mos a am ci histoire du Sénégal. Bu njëkk bi 1962 la entre Senghor ak Mamadou Dia. Bi ci teguwaat mooy tey. Te bu njëkk bi dégâts yi mu def ba léegi jeexitalam ci réew mi ñu ngi koy dund. Foofu la réew mi tollu tey. Donc vraiment soxla nañu jàmm. Te d'ailleurs Pape, émission bi dama bëgg ñu def ko ci signe jàmm. Pourquoi? Parce que bala nga naan naam ne fa. Ñu bari ñuy dégg crise, xamuñu lan mooy crise. Xamoon naa nag crise.